Xam nga noo ngi ci marché Madiyana fi mu ñu ñaan mbaar yi.
Waaw.
Waaye dama lay fàttali, bu fekkee xamoo ko woon nga xam ko, boo ko xamee nga fàttali ko. Mooy sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku dugg ci am marché nga wax laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Am na beneen riwaay bu wax ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun laa yamuut bi yadihi alxayru wa ala kulli shay'in qadir. Waaye boo jël baax na, bu mu ci mën a doon ak benn yoon rek, boo ko waxee ne ci biiru marché wax ko, suñ borom daana la faral 4000 ñaawteef, yëkkati la 4000 daraja, bind la 4000 xasanaat ay yiw.
Est-ce que Ci loolu baat yooyu nga wax.
Ci loolu nga wax rek. Ndax biir marché kenn du ko tutal.
Waaw, dëgg la de, kenn du ko tal.
Dañuy wax ne dëri marché dërub seytaane la, muy dëri seytaane yi. Ni jàkk yi doone.
Ah, dëgg la, nekk ci marché di xalaat loolu.
Sawaanu jàkk la daal, seytaane fa lay mooy ab saalam.
Fa lay mooy saalam.
Moo tax ku fa ne dootal dara, dootalee tudd Yàlla. Boo fa nee tudd Yàlla nag, Yàlla da lay fay loolu. Moo tax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa ala kulli shay'in qadir.
Loolu xanaa jar na yenn saa nga dem ci marché rek comme noonu nga def.
Waaw, man de léeg-léeg ma dem supermarché ba dugg ngir mën koo def rek. Mu jëndee baax na, mu jëndut baax na, waaye am naa fa la may am rek.
Am nga wuti, waaw. Barakallah, jërëjëf.